Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat fii ci diwaanu, mën nañu wax ni Yëmbal, boo ñëwee ba ci station bi nga xamante ne mooy tali bu xonk. Dakar naa ni ki ñu fi fekk si tey di soxna Ramatoulaye Fall Chérif bile, ñu di ko santaat waaye di bég ci moom ci disponibilité bi nga xam ne may nañu ko. Soxna Ramatoulaye Fall Chérif bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, onze billahi mina seytaan rajim, bismillah rahmaan rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mboolem ku may seetaan Afrique, mboolem ku may seetaan bitim réew, ma Ramatoulaye Fall maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm. Sama nuyoo bi fekk la ci jàmm.
Soxna Ramatoulaye Fall, mu mel ni bég na ñu ngi soog a jàkkaarloog, yaa ngi soog a ñëw ci Jàmm ji info. Askan bi tam di la laajte partout, di la laaj kat bu ma doon laaj tey kan mooy soxna Ramatoulaye Fall Chérif bi leet, loo may tontu?
Waa, soxna Ramatoulaye Fall moom mooy ki nga xam ni moo juddoo Baye Gaynde, màggee Géejawaay, sunu borom yow indi ko tali bu xonq. Kooku mooy soxna Ramatoulaye Fall mi nga xamante ne dama jege woon sama yaay, sunu xeet ñëpp di ay fajkat, ay borom xam-xam. Kooku mooy soxna Ramatoulaye Fall. Ma ñëw nag pour jàppale doomu aadama yi kese nag.
Ma ñëw ci wàllu seet, ñu bëri lu tax ma jàkkaarloog yow, ku nekk ngi yëkkati ay kaddu, ñëpp di yëkkati kawdu di wax ci yow ci wàllum seet. Nga ne bu ma ñamul woon, su ma ragal woon, da ngay wax ni maa dàq seet ci jamono, waaye maa ci teg tànk. Loolu ma lay laaj, fan nga ko teg? Ndax damay dégg doomu aadama yu baree bari bari di wax ni gis ma yombul, ndax yow d'accord nga loolu?
Waaw, dama ciy d'accord. Xam nga lu tax ma ciy d'accord? Parce que seet dama ko doon ci sama waajur. Man jànguma seet de, nekkul lu ma jàng doo koy def, dama ko doon, sama deret lay daw. Sama yaay nekk borom xam-xam, ba ci samay maam ñëpp ay seetkat la woon. Gis nga li may seetee, benn bi sama yaay moo ma ko jox, benn bi sama maam moo ma ko jox. Ba pare ma am ñaanu waajur, am ñaanu day, am ñaanu baay. Sama yaay ne ma Ramatulaay, mu ne ma naam, képp koo seetal yal nga ko gis, képp koo laal yal na wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Ramatulaay Fall. Kon mën naa ne du ma beew nag, ndax Yàlla bëggul ku beew. Yàlla moom huwa man yasha, bëggul kenn ku beew. Waaye nag li may def mën naa ko, sañ naa ne man li may def mën naa ko te gëm naa ko te dama ko jaarale ci yoon.
Ñu ñëw ci wàllu seet bi ba léegi du ma la ci bàyyi. Tey diggante yi tas, xanaa soxna Ramatoulaye Fall moom da ko dul dégg. Sénégal heure bu ñu yeewoo taada sëyang ciy tas, ñu ngi yëngu. Lan moo ci sa taxawaay? Lan mooy problème bi? Am na ñi nga xamante ne dëgg-dëgg dañ naan est-ce que du seetkat yi ñooy tas sëy yi?
Waa, loolu man gëwuma ko. Wax dëgg Yàlla, soxna Ramatulaay moom nekkul woon Sénégal, man Gambia yi ñoo ma nangu. Ñoo ma nangu. Waaw, waaye nag ñëw naa Sénégal pour jàppale doomu aadama yi. Ma leen wax képp koo xam ne sa sëy mu ngi am ndax tool nag da nga koy ñag nag. Boo takkee sa jabar nga bëgg ko, da nga koy teel a dëj. Waaye doo bàyyi ba sa jabar am problème wala ngeen am problème nga doo ko dox ci ginnaawam. Boo amee sa jëkkër da nga koy téye avant ngeen di am problème. Boobu sëy dina téye. Ma wax na leen nag, am na sëy yu bari tam, xam nga lu koy tas? Rab da koy tas. Am na sëy yu bari rab da koy tas. Rab yi ñoom ñooy jaxase fi mu ne yu bari ci àdduna, ñoom ñoo koy jaxase. Ñoom ñooy yàq diggante ba diggante jëkkër ak jabar dootul neexati. Ñoom ñooy féewale ba diggante jëkkër ak jabar dootul neexati. Képp koo xam ne am na problème boobu, seetal Ramatulaay Fall, incha allah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa aajo dina faju.
Mais li ma jaaxal, ñu bëri itam dañuy wax seetkat yi, loo gis am na exception, loo gis am na exception, am na ay wute. Mais dañ naan parfois seetkat yi dañuy xool mbir mi, léeg-léeg dañ naan la boo demee ci ku xonk ki wala ku gàtt ki wala ku njool ki ca kër ga moo la def nangam nangam. Soxna Ramatoulaye, est-ce que yéen doo leen dox ci wàllu woowu, yow tam yow miy toog tey?
Man dama weddi loolu. Man Ramatulaay gëwuma loolu. Man bu ma lay seetal du ma la wax ku weex ki, du ma la ne ku ñuul ki. Ndax li may liggéey nii bëgguma ko woon sax liggéey, ndax damaa bëgg Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne ban ma nee faj ñëw ci man, dama lànk ne du ma faj ndax faj njabar la. Man Ramatulaay, képp ku may seetal dama lay wax lu leer naññ. Heure boo ma nee gasal ma ba mu xóot, tojal ma nag, dinaa la tojal ba mu xóot, waaye dama lay junj rek bàyyi la nag, waaye dama lay defal, dama lay may courage, dama lay xelal, dama lay indiwaat. Ba pare su ma la waxee li ma lay wax nga mën ko dénk la, nga mën ko comprendre. Man noonu laay seetee, mais du ma la wax ku xees gi, du ma la wax ci ndax parce que Yàlla lan la bind? Yàlla ku xees ak ku ñuul la bind di, ak ku xaw a xeereel di. Waaw, kon nag booy waxee nit nga ne ku xees ku ñuul ki, fekk këram am na ku xees wala ku ñuul, wala kër bi muy wujjee am wujjam am mel na noonu, su ko defee day am noonu ci biir kër gi. Kon yow tas nga kër gi. Kuy seetal nit nanu calculer, ñiy seet nanu xool ni ñuy seetal nan la, nanu defaraat seen toogaay, xam ni mbir mi Yàlla moo la ko jox wala nga donn ko, defar ko ba mu rafet, jubale doomu aadama yi, jubale ñëpp ñu nekk ci jàmm. Parce que bu ñëpp nekkee ci jàmm rek yow di nga nekk ci jàmm. Su ñëpp nekku ci jàmm nga seetal nit ki ba këram féewaloo, ëllëg yow ma xiyaam di nga ko lay ak suñu borom.
Ma ñëw ci wàllu wi nga xamante ni tam dama koy wax li ci lu bari bari, muy wàllum seet bi ba léegi. Soxna Ramatoulaye, am na ñoo xam ne dañ naan la tànk ñëwoo ba jege ma, wala moo xam nga dagg billet ñëw ba fii Sénégal gis la du yomb, wala di xool ay mbiram, wala mu nekk ci ay jafe-jafe. Ndax yow da ngay seet à distance, maanaam koo xam ne nekkul fii ci Sénégal wala jegewu la sax?
Waaw, damay seet ay ak distance moom du ma tudd ay tur, ndax wax dëgg yàlla loolu rafetut. Nit ki mënoo nekk sëriñ ba pare ngay tudd ay tur. Man dama wedd loo am na sëriñ yow ba ñëwee diw ñëwoon na fi démb, diw la fa déedéet. Man damay seetal ñoo xam ni Amérique, France, Angleterre, États-Unis, ñoom laay seetal. Man ban time guddi laa leen di seetal wala suba teel. Am naa ci ay client, sama client bu ma gisee maa ngi leen di nuyu. Ñoom xam nañ ma, man maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, maa ngi leen di nuyu, waaye dama leen di seetal ak distance. Kooku moom dama koy def, waaye bu dee da nga ñëw nga jege ma, bu boobaa ta antirama dina la teg loxoom bi nga xamante ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ñaanal sama ñaari loxo yi.
Yaa ngi bëgg a jaaxal réew mi de, maanaam loo bëgg a wax foofu?
Waaw, li may wax mooy lan, dama bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ki ma bind sàkk ma muy rabbi sama waati wal ard. Waaw, yàlla defal ma loo xamante ne mun naa ne man kese la ko defal, ndax yàlla kenn ku ne lay coppati jox la, boo naagoo mu teggi ko. Man nag yàlla daf maa jox ma téye ko te du ma naago ba abadan, muy ñaari loxo yi ci barki sëñ Babacar Sy ak sëñ Touba. Man sëriñ ñëpp laa bëgg.
Mbokk yi, kii mooy soxna Ramatoulaye Fall, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye shérif bi niñ koy waxee tabarkàlla. Di leen fàttali adresse bi rek, ñoo ngi koy fekk si fii tey ci résidence am ci diwaan tam fii ci Yëmbal. Boo ñëwee ba ci station tali bu xonk, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 117 03 66 wala beneen bi 76 999 50 79. Mu nekk lu nga xamante ni daañu ci gën a soriwaat ci kanam tuuti. Waa léegi ma ñëw ci jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi toog bëgg alxayri, maanaam dégg mosuñoo dégg alxayri, ñoo ngi toog mel nañu war a mel. Daanaka sax am na ñoo xam daanaka léegi ñu dugg si âge bi nga xam li ñuy nañ ma jéggal ménopause te mënuñoo gis alxayri. Soxna Ramatoulaye, looy def ak ñooñu?
Waaw, damay def ak ñooñu rek, dañu ñëw ci man. Bu ñu ñëwee ci man, lu yomb rek laa leen koy defaree. Ndax gis nga yàlla daf ñu wàññil ay wàcceel ay meññeef yoo xam ne doomu aadama yi mën nañ ci dund. Yàlla daf ñu wàcceel ñu lu ñuy faj, loo xam ne daf ñuy jariñ, moo ñuy ibbi, moo ñuy aar, moo ñuy faj. Ku ñëw bëgg borom kër, incha allah ci barki Seydina Muhammad dinaa la ko defal ci lu yomb. Façon bu nekk ba bi ma lay wax lu yomb, lu tax ma wax lu yomb, xobu limon yi rek. Limon.
Mais yow sa bopp da ngaa gis mbir mi dafa yomb, te pourtant loolu lu jafe la de, ku toog presque 40 ans et quelques déggoo alxayri.
Déedéet, jafewut, waaye déggoo man la dafa bëri ay façon. Ndax am na ñoo xamante ne rab moo leen di téye ba duñu am borom kër. Am na ñoo xam ne rab moo leen di manipuler ba ku ñëw ci ñoom dara desul lu du takk ñu dem seen yoon. Dañuy bëgg nit ba mu yàgg nit ki bañ leen. Da ngay ñëw nit ki di la bëgg ba mu yàgg, bu boobaa moom day soppi sa kanam, jox la beneen kanam boo xam ne ku góor ki dootu la ñeme, dootu la bëggati. Loolu day am. Kon man la ci façon yu bari. Bokk la ki nga xam ne dafa tëju, bokk la ki nga xamante ne moom ci cosaanam la. Ci cosaanam am na ñoo xam ne seen cosaan du lu gaaw a sëy, dañuy tëju. Loolu da nga koy judduwaale ci sa waajur. Moo tax man la ay anam, mais bu gën a yomb mooy limon, xobu limon.
Jërëjëf. Samp nag damay ñëw ci moom. Am na ñu nga xamante ni soxna Ramatoulaye mën nañ leen a ñaanal, mën nañ leen defar lu nekk, ñu daj lu ne, mën nañ gën a réew mi dem fu ne ñu wuti fa ñaan. Li ñu soxla dinañ ko am, mais duñ fa yàgg. Te fu ñu demee ba nga xam ne seen foofu moom daanaka seen aafiya fa la ne di fa jot loolu ak loolu, mais day jékki-jékki mel dañ leen yomb ba max. Bu may wax foofu mooy wàllum samp. Samp doomu aadama ba nga xam du neex ba max, kooku tamit war nañ ci waxtaan. Xam naa ne nag doo ma ne loolu yomb na de, samp moom yomb ndax samp lu compliqué la.
Waa, samp yomb na yombut, parce que sunu borom boo ko gëmee dara jafewul ci yow. Man gëwuma lu jafe. Boo gëmee yàlla, bëgg Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dara du jafe ci yow. Ndax nit ki pour nga toog, pour nga def dara, da ngay war a samp sa bopp ba pare. Da nga war a samp même kër boo ko amee, da nga ko war a samp ba pare. Kër sax boo ko amee, da nga ko war a samp ba pare, samp kër gi ba pare, nga xool avant ngay jënd kër gi, da nga koy xool bërëb bi, xool na kër gi nan la demee, na kër gi amul woon beneen, wala kër gi du kër keneen, wala kër gi lu leneen. Bu boobaa même place boo koy ibbi, da nga ko war a samp ba pare. Yow sa jëm bopp da nga war a aar sa bopp. Ndax nit ki toujours bu jot, gis nga nit ki toujours bu jot dafa war a aar boppam. Da nga war a sangu, di defar sa yaram, di takk sa yaram. Su dul loolu yow de foofu day def, ndax mun nga am ñu jam fa la daf la liggéey bu bon, mun na am lu bon lu nekk ci yow, mun nga am koo xam ne noonu la, mun nga am kër gi nga dëkk am lu fa nekk ba loo yor du toog. Boo ñëwee incha allah yoroo dina toog, te man maa lay fajal sa bopp, defal la ba nga normal.
Soxna Ramatoulaye, topp naa la ay jamono, di la topp ay jamono, ay jamono ki jamono, mu mel ni nangoo gooma woon accordé li nga xam ne moo di interview bi, malgré yaa ngi doon dox jaabante diggante Gambie Sénégal. Lu tax tey nga nangul ma interview bi, wala da ngaa gis ni daal moment bi dafa jot pour nga nangul ma? Lan la loo ci gis?
Waa, dafa jot nag ma ñëw sama réew nag jàppale sama waa réew. Dafa jot ndax borom xam-xam yi nanu jàppale doomu aadama yi.
Ndax yow li ngay gis ba di ci dimbale doomu aadama yi dafa baax. Kon jot na ñu ñëw jàppale suñu waa réew. Man du ma sëriñ boo xam ne lu xaalis moo ma këf, déedéet. Maa ngi sant Yàlla bu baax, mais du xaalis bi ñuy jàppale doomu aadama yi la. Nit ki da ngay jàppale doomu aadama yi bu baax a baax a baax. Damay ñëw fenn foo xam ne laajoo ma ko, muy waykat yi. Waykat yi ngi ci man dama leen di xool télé, dama leen di yërëm. Xam nga tax ma leen di yërëm? Wala ngay gis kenn mu woy ba mu yàgg mu ne danoo téye sama voix bi, wala jékki-jékki rek ne dama feebar wala dara daf maa daw, dan maa jam fa, dan maa liggéey. Kenn liggéeyu leen. Waaw, kenn liggéeyu leen. Xam nga lu tax? Parce que dañuy dem ci bërëb yi nga xamante ne du fa tourner ay film yoo xam ne bërëb yooyu waruñu fa dem. Dem ci ay montagne, dem ci kër yoo xam ne dañ ko tëj mu am 100 at, dem ci ay taatu guy yoo xam ne mooy loolu, dem ci ay montagne yoo xam ne moo kawee, nga simmi ko sol loo xam ne waroo ko sol, ba pare nekk ci air bi, ngelaw li de ëff, nga yaakaar ne ngelaw la, fekk junne dugg na la. Nga toog un mois, 2 mois, un an, nga commencé feebar, sa am-am wàññeeku, nga commencé gis ay jafe-jafe, nga ne dan maa liggéey, sama mbokk fajkat bi, sama mbokk woykat bi moo ma liggéey nangam ak nangam, fekk dara liggéeyu la, fi nga dem nga warta dem. Parce que lan la? Yàlla dafa bind nit ak jinne. Waa léegi jinne yi, nit ñi dem nañ fi jinne yi dëkk, àdduna bépp tabax nañ ko ay tali, ay pont, nit ñi dëkk fa, géej gi fa la ñuy fanaan. Léegi ñoom amuñu lu dul montagne yi ak kër yu yàqu yi nga dem di fa def tourner film. Kon buñ la duggee yaa leen tooñ. Nit kuy waykat buy demati fenn na xool ko am xam-xam wala mu jóg ci boppam doog a dem fi muy dem bala muy am gàllankoor. Waykat yu bari ñi nga am gàllankoor, ñu fay dara fayu leen lu dul loolu rek moo leen fay. Attention ak journaliste yi. Waaw, parce que fu ne lañ leen di yóbbu ñu tourner, fu ne la ñuy dugg, ku ne la ñuy jàkkaar lool. Léegi suñ demee tourner fenn ñu tasanteeg lu mel noonu mu dugg leen nag. Moo tax yenn saa da ngay gis journaliste mu feebar, mu jékki-jékki nga gis mu jeex tàkk, doo xam lu muy nuru, parce que lan la? Dafa dem ci béréb bu mu war a dem te préparé wul boppam. Kon boog nit ñi nañuy préparé seen bopp. Yàlla moo bind nit ak jinne, nañ leen bàyyi seen place yi, wala buñ fay dem ñu préparé bañ leen a tooñ.
Ah, dégg ngeen yéen musiciens yi, dégg ngeen ni ko soxna Ramatoulaye Fall waxee surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ngeen ni mu ko waxee tam. Ah, waajal leen seen bopp, journaliste yi, na ngeen waajal seen bopp. Man moom xam naa moom waaj naa sama bopp balaa maa jàkkaarloog yow, tabarkàlla, waaj naa de. Ah, soxna Rama, waaj naa nag, comme li nga wax moom dafa il faut ñuy waaj. Ñu daal di ñëw ci li nga wax na nga ko léegi, ki nga xam dañ koo liggéey maanaam ba mënatul dara, ba tëdd fi mu jóg, lu ne dem na fa, machine en machine diagnostic ko, xool nañu yaram bi mais gisuñu dara. Maanaam est-ce que doomu aadama boobu ak liggéey lu mu tar tar tar, te nee nañ nag liggéey moom bu la jàppee moom dëgg dëgg njabar moom bu la jàppee dëgg, boo xoolee nit ki xam ne dañ ko njabar, est-ce que dindi ko ci moom dina yomb ba mu jotaat boppam?
Waa, am na ñoo xam ne dañu yaakaar dañ leen liggéey. Gëm naa liggéey de, liggéey am na, am na ñoo xam ne dañu liggéey, mais contre naa sëriñ yi, dama leen di wax ñi may déglu nag, nanu bàyyi doomu jàmbur yi, ku ñëw rek xaalis tax nga liggéey doomu aadama, te yow ëllëg boo dee yokk sa bàmmeel, sa bàmmeel kenn du la fa fekk, yow kese ak sunu borom. Kon bu nit ñëwee ci yow bëgg la liggéeyloo nit pour mu yàqu, ngir Yàlla bañal, xaalis jaru ko. Pour lan ngay liggéey doomu aadama mu nekk États-Unis, Angleterre, Amérique di liggéey, du yóbbante ay waa këram, yow nga liggéey ko ba mu sànk, pour lan? Lu ko fi jar? Nanu bàyyi loolu. Ñaar, képp ku nu liggéey pour liggéey bu bon, boo ñëwee incha Allah dinaa ko dindi ci anam bu mu gën a sellee.
Mais soxna Ramatoulaye nag nañ def nànk nag, mais yow sa bopp, yow mi nga xam ne defoo ko, xamoo fañ ko denc, xamoo fuñ ko suul. Ah, soxna Rama mën na génn sax Sénégal, mais yow nga ne yow bu ñëwee nga dindi ko, loolu sañ-sañ ngay waxee wala?
Déggoo li ma la wax, am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey jam fa. Waaw, am na ñoo xam ne du leen liggéey, am na ñoo xam ne dañu yaakaar dañ leen liggéey, fekk kenn liggéeyu leen. Bu nu ñëwee ci man, su ma leen jàkkaarloo yow, bu dee dañ la liggéey dinaa ko xam, bu dee liggéeyu la, bu ma la tegee loxo wala ma téye la, yow sa jëm bopp da ngay wàcc ci suuf, nga yaakaar liggéey la, fekk kenn liggéey la, am na lu la téye lu yàgg sa jamonoy maam wala sa jamono. Moo tax kenn bu mu kenn jiiñ nit dafa ma liggéey,